Bi Gris Bordeaux dafa écarté woon ñoom Tafa Gueye.
Waaw, boobu de gërëm la nekkoon, xam naa ne fa la doon liggéey de, xam
Voilà, fa la doon liggéeyee. Mu indi problème ba mu metti ñoom Abdou Gueye. Demoon naa man, jëloon naa ki nga xamante ni moom mooy Malick Gueye ak Abdou Gueye. Ñoom demoon nañ ba bëgg delluwaat Fass bu njëkk ba. Dañuy new dafa newoon sa dootuñu nangu écurie Fass Ndakaaru, dañuy delluwaat parce que duñu nangu l'héritage de Mbaye Gueye mu naqasaay. Nekk woon na ci logique boobu noonu, parce que ni Gris def, Gris Bordeaux defoon la. Da leen écarté. Mais bu ñu demee après loolu, Abbas, président Abbas moo jël Gris Bordeaux yóbbu ko kër Tafa Gueye après combat bi, ñu jubóoloo leen. Defe naa Lutte TV demoon ngeen couvrir ko. Mais après ñooñu dañuy siisu après vers la fin.
Maanaam at magi Tafa Gueye.
Magi Tafa Gueye ak Tafa Gueye si boppam, même buñ ko waxulee, ils vont se retenir.
Malick ak Abdou Gueye.
Dañuy ne ah, comme kii presque amatul confiance ci ñun yëpp, bu amee combat dañuy téye suñu bopp seetaan. Donc loolu waxuñu ko, mais jàngat naa si loolu.
Macha Allah. Loolu am na solo.
Waaw.
Loolu am na solo, Dembélé. Yaakaar naa ne ku ci nekk rek da ngay wax li nga xamante ni moom mooy sa gis-gis, mooy li nga xamante ni moom nga gëm.
Moom mooy sa gis-gis.
Waaye combat beneen bi di combat spécial bi, Ada Fass wane waat na boppam gannaaw bu mu jógee ci defe digganteem ak Zarko, jóge fa rectifié wu ci kaw Zos, ñëwaat confirmé ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy guy gi.
Zos. Ci guy gi.
Guy gi d'abord, physique bi, parce que man ci sama reportage maa ngi koy wax père Palla, tànk guy gi bi, est-ce que wér na?
Wérul.
Guy gi, yow bi mu sumee koo, noo gisee?
Lamine, bi ma guy gi bi mu sumee ko, li ma jëkk a gis mooy man mi tànkee laa njëkk a wax, parce que tax ma wax tànk yi mooy wax dëgg yàlla mënuma d'accord, tànki guy gi dafa sew benn xeetu sew ba xam ne nii Lamine moom doy na war daal. Te itam ci biir action bi ko daan wala li ñu ko daanee, dangay gis ne amul résistance su tànk, te foofu résistance su tànk dañ ko faa soxla woon. Guy gi nag dama ne bu bëggee des ci làmba na xoolaat boppam.
Combat bi waroon na jar mu dem États-Unis waajal bu baax a baax, parce que combat la boo xamante ni Waru ko woon ñàkk.
Te dafa yàgg a taxaw. Déedéet.
Waru woon ñàkk combat.
Guy gi waru ko na ñàkk at combat bi, te xamul woon ne xale bi mu jël ambition la am. Ada Fass te day xale bu mën a bëre, te dama ko yàgg di wax, daa mën a bëre aada. Aada du ma ko miimal dara de.
Vraiment daa mën a bëre.
Aada buñ demee si kanam, su gënee recadrer boppam, gën a tegu ci aw yoon.
Am kilifa ci mbedd mi.
Am ko ci biir, am ko ci biir ak ci biti. Li ma lay wax ni du ay caaxaan de, dina jafe bëreel moom Ada Fass. Te itam wax dëgg yàlla da nga koy gis xam ne liggéey na. Kon guy gi nag dama naan comme ne nga ma guy gi na gën a xool boppam, parce que li ko daan contre ki nga xam ne moom mooy rëg-rëg keroog, kenn bëriwul xeexul. Te itam loolu répété wu waat rek, bëriwul xeexul. Kon nag na xool boppam, na xool lu xew. Bu fekkee da ngaa wérul, nga dem nga toog nga faju yi. Bu fekkee dafa laaj entraînement boo xam ne dafa lay indiwaat, nga fexe def ci loolu. Waaye nag damay wax ne mbër yi, Lamine, gis nga rupture de forme, man d'accorduma ci. D'accorduma ci de.
Vraiment man daal waaru naa.
Mbër yi, bu ma ko waxee du neex de, waaye dinaa ko wax de, nañu bàyyi xel ku mel ni Modou Lo. Nañu bàyyi xel Eumeu Sène.
Wallaahi.
Nañu bàyyi xel Tapha Tine.
Ay exemple lañ.
Way.
Boy Niang.
Nañu bàyyi xel Boy Niang.
Boy Niang waay.
Reug Reug.
Nañu bàyyi xel Reug Reug, Franc.
Franc, waaw. Ay exemple lañ. Ay exemple lañ ci métier bi.
Maanaam ci sportif, maanaam sportivement laay waxee man.
Merci waay.
Sportivement laay waxee. Parce que am na loo xam ne lu ko yóbbee mbër, pour man rupture d'entraînement la. Rupture d'entraînement li mu ko tuddee mooy di nga def wala yow làmb ñëw commencé ñëw ci yow, nga commencé am benn somme bi di fay ko len li nga am noo doxalee ci sa dund, ci sa vie, te waroon a def noonu. Ba loolu nag dina tax nga ñàkk forme boo xam ne nii pour nga amaat ko day jafe. Te loolu lu jara bàyyi xel la.
Mun mënuma comprendre, yow nga ni mbër nga.
Waaw.
Ah, boo amee combat ngay entraîner, boo amul combat du entraîner.
Jàpp sa njàmbur.
Malheureusement.
Mais Zarko bi mu jógee Europe ñëw Sénégal.
Defet Defet neexul, defet neexul.
Dafa
Bi Zarko jógee Europe ñëw Sénégal.
Zarko aussi.
Kan moo xamoon ne Zarko daa nekk Europe?
Voilà.
Kër bi muy bëri mbay guy gi, da nga yaakaar ne Zarko mu ngi woon ci làmb ji.
Billaahi.
Moo gën a sax làmbee.
Effectivement.
Zarko ñëw na fii, ñëw na, jóge na Europe ñëw.
Waaw.
Amagul combat, ma tase ak moom 1 heure du matin. Mu jóge géej.
Voilà.
Ah.
Waaw, 1 heure du matin mu jóge géej, amul combat.
Mu jóge géej.
Xoolal ma lii.
Ñoo ngi tase parcelle unité 15 boobu. Nañ koy wax nan Médine grand.
Unité 15. Grand HLM Grand Médine.
HLM Grand Médine.
Grand Médine.
Muy dox jëm Grand Yoff, ànd ak ay booyam. Taq ripp suuf, sol ay tim.
Voilà.
Di fecc ci yoon bi rek.
Di dem.
Kon xam nga kon kooku Am na lu ko xam na, maanaam li mu bëgg a def ak li mu nar. Ça veut dire que nag loolu na ci mbër yi bàyyi xel, mbër yëpp nag laay wax. Parce que li tax ma maanaam Eumeu Sène tey boo koy cité, Eumeu Sène longévité carrière ma kan moo koy weddi? Même Bombardier la ko bàyyi ci làmb ba tey. Donte bëri na ñaari combat ñàkk ko ki xale, mais da ngay xam ne maanaam respecté na boppam ba carrière am jeex.
Commencé dugg rek, mais
Mais te waaw, daf lay leer ne atama commencé dugg, mais ñaari xale yëpp bu leen leeroon ne Bombardier ba atam duggul en 100 %. Non, comme ci jàkkaar loolu dana demee neneen de. Ça veut dire que guy gi moo war a xool boppam ci côté yooyu yëpp. Yaa ngi dégg, côté yaramam.
Toll fu mu ñàkkee doole.
Déedéet, mais fu mu mais guy gi daa yàgg. Guy gi yàggul ci làmb.
Yàggul.
C'est ñoom Ama Baldé la rek. Ñooñu ñu mën a ñàkkee doole. Ñooñu waru ñoo ñàkk doole. Bu fekkente ni wér nañu. Bu fekkente ne respecté nañu entraînement. Mais Tapha Gueye 2 mii nga xam ne mu ngi lakkal nit ñi, lan mooy problème bi? Parce que dafa respecté wul woon entraînement.
Ba Fass dàkk na ko ñaata yoon.
Yaa ngi dégg, ñaata yoon la am problème ko Fass ci loolu. Mais dafay am li nga xam ne moo lay teral nag, da nga koy xool, respecté, parce que guy gi tey Ada Fass, xam nga dafa ñëw ci benn combat boo xam ne combat niveau la woon, boo xam ne moo ko doon taal. Mu ñàkk ko moom Zarko. Mu ñëw rattrapé wu ci Zos.
Zos.
Mais tey dafa confirmer ci guy gi. Parce que guy gi nekkul n'importe quelle personne. Guy gi moo war a xam ne def na 17 combats, tey moo nekkoon 17e combat. Te ci biir combat yi daf ci am ay combat niveau. Ama Baldé mën nga ko ci indi. Nees Basoka, Zos. Doonte ci combat mujj bi la ko gagné. Bëreeg Tapha Tine. Bëri ay combat niveau.
Zarko.
Zarko daan Zarko.
Zarko.
Kon Zos ay combat ni kii nu mu tuddati, guy gi ay combat niveau la bëri. Kon guy gi moo war a xool bu baax a baax boppam. Bu fekkee dafa laaj mu toog benn at wala ñaar ngir ne ci boppam ba jekk dugg a ñëwaat ci làmb ji bëri. Parce que am na loo xam ne nag dafa am ay rak.
Waaw.
Tey lii démb doon wax, li démb doon wax léegi ci Gris Bordeaux, ah ne Tapha Gueye moo ko wax. Parce que tey Gris 2, xam nga bëreeg Sa Thiès ko gënal lu mu mën a am.
Waaw.
Serigne Ndiaye de waxi noppi. Lac Rose tey boo tëggaatoon ko moom ak Sa Thiès da koy bëri. Yaa ngi dégg? Kon ça veut dire que loolu bu ko mbër mu mag amee mu ne sa ginnaaw, yow da nga war a def effort bu bare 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 bare. Liggéey liggéey ba yow sa forme nga téye ko mu des ak yow, nga xam ne lu bare bare dootoo ko gaaw a ñàkk. Mais nag encore une fois daal, ah, nit ñi buñ ko gisee ci ay loxoom ak ay épaule am, jàppoon nañ ne liggéey na. Waaye wax dëgg yàlla, bi mu summee ko moom, li commencé ci ndiggam jëm ci suuf moom, te bëre ay tànk da cee bokk. Ndax bëre loxo koy def ak i tànk.
Dëgg la.
Bu fekkente ne parce que combat Gàkku de ak Bulal, Gàkku de boo xoolee tànk la jeex moo ko ci génn. Parce que fi ñu ko yegoon sori na, mais ca biir la dóor tànkam. Ça veut dire que bëre ay tànk daf ci bokk, parce que tànk ay taxaw mooy résister men buñ la songee ku sax di nga ko jël tànk tée la. Tapha Tine coup bi ko Eumeu Sène dóor.
Waaw.
Bu amu koon doole, ab taxawaayam baaxul, non day daanu.
Day daanu.
Mais daf lay leer na am na doole, mais am na réflexe, parce que bi mu ko jëlee waa ji mën na ko fekk wër ko ndombo, mais dafa daw latéralement génn. Léewtoowaat, arbitre gis ne nàcc na, mu woote ñu dem ardo. Ba mu dikkaatee mu gën a sensé ni mu bëre ak waa ji ba daan ko. Ça veut dire que mbër yi ñoo war a liggéey, parce que mbër d'accorduma ñu jekku la daan la. Ñu ne dañ laa jekku. Pour lan? Mbër war na bu ñu la jekku nga génn ci. Sa Thiès mi ci ñaata combat lañ ko jekku mu génn ci? Bari na. Kon guy gi na xool bu baax a baax que ni Géejawaay, Balla Gaye numéro 2, Lac de Guiers numéro 2, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaan fa mu ne mu génn fa ak jàmm. Moom guy gi dafa ñëwoon, moom guy gi bu fekkonte ne ñett lañ, moom mooy troisième personne bi. Loolu nag da ko war a téye.
Ñàkk na place am.
Li ko koy may nag mooy mu liggéey, te fem nekk ne Géejawaay dafa xat. Ana ñaabu ndaw, foo koy def?
Foo koy def?
Jackson.
Ana Jackson Senior.
Jackson.
Ana Thiat Daouda Fall.
Thiat Daouda Fall.
Ah, ana Sakonte Sa Thiès.
Sa Thiès.
Sa Thiès, waaw.
Ana Sa Thiès.
Sa Thiès.
Ah.
C'est ça.
Ana Gàkku deux mi bëre tey. Ana Ndigal mu ngi ñëwaat.
Ndigal, fils de Balla.
Ana fils de Balla, voilà, fils de Balla. Ça veut dire que fa nga ne daa saturé.
C'est ça.
Te loo waddal ñu for.
Waaw.
Pape Mbaye mi nga xam ni ne bokkoon école bi. Del si waat na war a bëreeg Daam Seen. Lu kon loolu lépp nag danga ko war a xool, parce que affaire bi, ah, man ngeen a ànd nekk groupe di liggéey yéeneente, waaye nag ku am nag, ah, bu la fayee million nag yaay encaissé nag.
Yóbbu sa kër
Yaay encaissé.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon guy gi moo war a xool boppam, Lamine.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Parce que man kera ma jeexal ci moom rek ci foofu, kera dama gis loo xam ne ci point de presse am, gis nga yooyu man amul njëriñ quoi, ay nekk di waxanteeg ay nit ak ay jàppal bàyyi yooyu, concentré wul ci sa bopp.
Macha Allah.
Loolu dafa am solo.
C'est lii nii nag.
Waaw.
C'est juste pour mu leeral, pour nga leeral rek. Ay conseils la yoo xamante ne da nga ko koy jox.
Ah, non, bien sûr.
Yéene la boo xamante ne am nga ko ci moom.
Parce que dañ ko yéene, suñu frère la.
Pour mu nekkaat guy gi bi bëri woon ak Ama Baldé, pour mu nekkaat guy gi bi bëri woon ak Siteu.
Ñun voilà.
Parce que combat ak Siteu Daf ko jaraloon mu dem États-Unis def fa presque 6 mois.
Combat ak Siteu. Voilà.
Ñëw indi forme extraordinaire.
Lu ma bëgg a wax si guy gi moom mooy guy gi dafa am blessure mu koy nëbb.
Nii nii.
Guy gi contre Reug Reug am na, je suis sûr que am na blessure.
Si.
Bu mu bëggul annoncé. Mais il préfère jël combat dem lijjanti xaalis bi, avance bi, jugale ko jëmale ko ci boppam. Combat bi man maa gis benn interview bu am lycée nekk booyi guy gi.
Am lis.
Am lycée. Mu def interview ak Thier si ETDR. Muy wax ni guy gi dafa am blessure mu koy nëpp, moom dafa bëgg alerter, dafa bëggoon guy gi reporter combat bi. Thier ñoo woon ma vidéo bi, ma ne ko guy gi gis na vidéo bi bi ñu ko jëlee. Thier nangu ko génnee, mu am si esprit de professionnel.
Oui.
Parce que bu ko génnewoon mu amaan mun na yàq làmb.
Seen
Booy bi dem na ba mënatul muñ, mu ne ni mu bëggee guy gi, mu ne dafay éclater deal bi. Après Thier mu nee na mu woo guy gi, mu expliquer ko ko. Guy gi mu ne ko bul génnee kii bi, man dinaa ko woo. Donc guy gi dafa am blessure ci tànk. Gis nga guy gi lu mu def, protège mu def ci tànk yi ci suuf.
Waaw.
Arbitre dañ ko waroon a génnee xool lan moo ci nekk. Bu ñuy def présentation, boo takkee bande, arbitre dañuy ne dañ lay wax nga dindi ko nga xool.
Nga dindi ko.
Mais pourquoi guy gi ñi bàyyi ko ak Mu bëre waale ko, lan lay nëbb ci tànkam?
Ak ki protège mu bëree waale ko.
Te guy gi entraîné wul parce que am na gàllankoor. Bu dul blessure, am na lu ko teree entraîné. Moo tax guy gi kenn gisu ko mu def ay contact. Guy gi dafa ñëw ni xamoon na ni combat bi du ci am dara. Il ne s'est pas entraîné. Guy gi lu mu indi ci état tey dafa mel ni man mii maa jógee sama kër dem ci làmb di bëri. Demul def, deful entraînement. Bu fekkente ni dafa am blessure, na jël reliquat mu dem États-Unis wala France mu faju. Ñu jox ko combat mu ñëw wanewaat boppam. Mais bu fekkente ni da nga am blessure nga koy nëbb di fexe pour ñoo bëree, l'essentiel liñ la ci fay moo la ci intéressé, kontaanuñu ci moom. Parce que il l'a fait contre Reug Reug. Bi combat bi jeexee la ne dem naa États-Unis, tama tànk maa doon metti. Mu toog fa, après bu mu ñëwee mu ne faju naa. En tout cas guy gi dafa bokk ci làmb te am nañ yaakaar ci moom. Parce que guy gi bu entraîné ba taxaw, Ada Fass ni pour mu yëngal ko du yomb. Ada Fass daan na, mais il commet beaucoup d'erreurs techniquement.
Ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Tey.
Même tey su amoon mbër comme Jackson, daan na ko bu yàgg. Après les comprendre. Ada Fass dafay bëri comme kuy entraînement, dafay def ay erreurs yi nga xamante ni buy daan duñ ko ko wax, dañuy yaakaar moom moo fi nekk. Même contre Zoss daan na, mais def na fa ay erreurs.
Waaw, loolu moom kat Père Kati wax na ko jeudi passé.
Père Kati wax na ko. Di nga dégg keneen kuy wax ni Ada Fass combat bi def na fa ay erreurs. Guy gi bu taxawoon amoon état physique mu daan xaar ci moom, Ada Fass du ko daan si noonu. Donc Ada na xool ni muy efficace si ay action. Tenté ñaari action ba ñetteel action nga réussir ko, ça veut dire que am na lu des.
Da nga jàpp ne dafa manqué efficacité.
Dafa manqué efficacité wala dafa manqué doole.
Ok.
Parce que Ada Fass mënul jeexal combat. Combat war nga ko mën a jeexal benn action wala deux actions. Boo demee ba ñetteel action ba ñeent rek, ça veut dire que dafa am lu des. Te guy gi bi jeexal mi Ada Fass, xoolal bu ñu daan wonee ak combat yi, di nga gis ñaata action la tenté ba muy réussir dernière action bi. Donc Ada, il doit beaucoup beaucoup s'améliorer, bonifier façon bu muy bëre. Gis nga bërekat du def ay failles. Te Ada day def ay failles donte day daan. Donc côté boobu gis naa ko, bëgg naa mu rectifier davantage. Bu fekkente ni doole bi moo des, mu yokk ko. Bu fekkente ni tamit nu mu war a jeexalee action, mu xool nan lay jeexalee action. Modou Lo action day leer. Balla Gaye bi muy nekk Balla Gaye, ay action day leer. Même Ama Baldé buy daan day leer. Ay benn action, benn ñaar, mais waroo enchaîner ñetti action te di si def ay, parce que waaw.
Ada fu mu jëm?
Ada am na ñu doon wax, bu fekkente ni du rumeur, que Eumeu Sène pare woon na peut-être pour may ko chance.
Bu fekkente ni loolu am na, ah, amaana sax eggagul ci niveau Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène war naa mën a bëre ak Franc, ah, mais comme Ada dafa am mbooloo, mun nañ ko jox. Donc en tout cas mérité na lu nekk ndax mobilisation bu muy def, mais na wàññi lu muy def ci préparation mystique. Ada Fass dafa gëm mystique de trop, trop, trop. Na wàññi mystique yi. Parce que boo gëmee mystique de trop, buñ la daanoo, jour buñ la daanee, da ngay obligé di changer say sëriñ, parce que da ngay gëm ni def amul, xamuñu dara wala mënuñu dara. Mystique dafa war a nekk troisième position. Ada Fass, depuis bu mu duggee ci làmb ji, tardel na sa préparation, sifflet combat bi ba promoteur bi dafa mujjee wàcc di wax ak moom. Parce que am na ab bi nga xamante ni bugguñu woon événement.
Combat bi yegg fa.
Combat bi yegg fa. Donc lan la mbër di mbër bu ndaw di jël tout son temps def ko ci préparation mystique? Na wàññi loolu. Lépp lu mu war a def, na ko def ci biir këram. Bu ñëwee ci lam, nga xam ni ay préparation physique lay def, ay sotteeku quelques bouteilles pour ñoo bëre ji. Donc sinon mbër bu am jom la, mbër bu gëm boppam la, mbër bu nekk ci yoon la. Te Tapha Gueye da koo fan, waa Fass fan ko.
Waa Fass.